MMD Média ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag dañoo daal di rek seet si ki nga xam ne nag moom mooy Serigne Fallou. Serigne Fallou nag daal di yëngu ci li nga xam ne nag moom mooy café gi, waaye bàyyiwul was bi ak yeneen yi nga xam ne nag moo ngi koy jaay fii nekkee ci tali bi nga xam ne nag moo jëm Saly. Moom Serigne Fallou moom nag moom leen seet si tey pour fas yéene waxtaan moom ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moo ngi koy def, naka lay demee, waaye tamit ndax amu ci benn jafe-jafe, ndax ñii di clients yi tamit moo ngi leen di gis bu baax. Dama koy bàyyi rek mu daal di nuyoog askan bi nga xam ne ñoo safoo di ñu seetaan saa su nekk balaa may tàmbali waxtaan bi ak moom. Sëñ Fall, nuyu naa.
Maa ngi lay fay, soxna si, di la ziar bu baax. Man maa ngi tudd Serigne Fallou, man maa fi nekk mag sama xarit, ñun ñooy gérer si café gi fii quoi. En fait Dame lañ koy wax.
Ñu daal di seet si rek ki nga xam ne rek moom mooy Serigne Fallou ak Dame. Ñoom nag ñuy yëngu ci li nga xam ne moom mooy café gi, waaye damay bëgg rek mu daal di tàmbali ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def, muy jaayum café baak was bi, naka lay demee.
Waaw, comme ni muy doxee si, comme ni ko la plupart des jeunes yi di defee rek, café la dañuy jaay, was, ay ataaya, bisaab dañuy jaayale aussi. Comme ni nga ko constaté, dañuy jaay lait, café au lait, tout ça quoi. Voilà, ñu ngi inspiré woo ci yenn jeunes yi nga xam ne ñoom dañuy def la même chose, mais aussi dañuy indaale quelques expériences yoo xam ne ñu ngi ko jëlee ci monde restauration quoi. Moo tax boo xoolee suñu mise en place mu xaw a am tuuti différence ak ñoom ñu ngi koy defee quoi. Mais à part ça, y a rien de particulier, y a rien de spécial quoi, voilà.
Mu mel ni nag, comme ni mu ko waxee, ñu gis ne rek jamono ji ñu toll, ñii di jeunes yi nag dañoo jël bu baax li nga xam ne nag moom mooy jaayum café bi, ndax dafa am benn secret bi nga xam ne moo ci nekk.
Waaw, café bi moom xam nañ nu mu mel ci réew mi quoi. En fait xam nañ secret yu si nekk ak affaire yu si nekk yëpp. Donc mu nekk loo xam ne dafa am secret boppam quoi, am ay xewal, te en plus gars yi dañ koy consommer lu bëri. Sénégal dañuy consommer lu bëri café, moo tax on a préféré di jaay café, voilà. Te alhamdulilah, ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax quoi, waaw.
Yéen ci café bi kese ngeen yem wala?
Non, da nga ko accompagner ak was pour permettre clients yi am plus d'options ak yeneen produits. Et du coup bëgg nañ ko gën a yaatal, pourquoi pas dem ba def yoo xam ne day nekk lu sedd lu ñu ci mën a boole. Mais vu que début la, en plus ça fait 3 mois à peine ñu commencé, donc voilà, moo tax ñu yemale ko ci lii quoi, mais ça va, waaw.
Ndax liggéey bi doon na loo xam ne tamit lu yomb la?
Non, c'est pas facile quoi, parce que nu nga ko gisee nii nii nii, du nekk lu ndaw quoi, nekk lu ndaw. C'est une petite entreprise, mais dafa laaj temps, laaj énergie bu bëri. Depuis ba ñu commencé ba léegi, vraiment on a plus de vie, ci la ñuy consacré suñu temps yëpp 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 vraiment quoi. Donc mu nekk loo xam ne yombul yombul, boo si nekkul mënoo koo xam, mais lu jafe la quoi, waaw, mais on s'accroche bien, waaw.
Tey jii ban heure ngeen di commencer li nga xam ne moom mooy liggéey bi ak ban heure ngeen di wàcc?
À partir de 8 heures, 8 heures la ñuy commencé, heure bu élèves yi di jàng ak ñuy liggéey yëpp dañuy commencé ba 13 heures, ñu def pause. Après 17 heures, bu heure bi di wàcc, gars yi di wàcc, dañuy démarrer waat ba vers 22 heures, 21 heures, ñu doog arrêté.
Ndax prix bi nga xam ne tamit moom ngeen di jaayee doon na li nga xam ne tamit moom la askan bi taamu?
Waaw, zone bi, xam nga zone Saly bi, ñëpp presque jaay yëpp dafa xaw a cher fii quoi, parce que dañuy jaayale pour milieu bi. Donc bu ñu ñëwee ñoo fekk ñu bëri di jaay café 100 francs, à partir de 100 francs, mais dañoo ñun ñu xaw a casser prix bi, def ko 50 francs pour permettre ñëpp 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 mun a am accessibilité si affaire yi. Voilà, moo tax ñu baissé prix bi. Mais def nañ deux options, def nañ am na 50 francs, am na 100 francs bu dee café bi. Bu dee was bi, comme tout le monde, 100 francs, à partir de 100 francs ba li nga bëgg, 200, 300, de même que bisaab bi à partir de 100 francs. Am na aussi cappuccino, on l'appelle cappuccino, café au lait bi, c'est à partir de 300. Am na aussi lait chaud à partir de 100 francs. Donc mu nekk ay prix yoo xam ne prix abordable la quoi, dina permettre tout le monde ñu am si accès, mën a voilà mën see jënd.
Nescafé yooyu tamit da ngeen koy jaay?
Waaw, Nescafé en plus, waaw, fàtte woon naa ko, moom ko si da nga koy jaay quoi, Nescafé bi, waaw.
Tey jii ndax zone bi nga xam ne moom ngeen ne nekkee, yéen a ngi gis clients yi?
Waaw, élèves yi surtout dañ fiy ñëw ak ñi nga xam ne dañuy liggéey, puisque zone bi dafa bëri ñuy xëy di liggéey di jaar ni, ñoom dañ fiy ñëw. Mais parfois bu comme ay jours fériés wala ay les week-ends quoi, comme samedi demain incha Allah, boobu clients yi dañuy wàññeeku quoi, parce que élèves yi duñ jàng samedi fii zone bi, te liggéeykat yi aussi dañuy wàññeeku parce que ñu bëri ci administration bi leen nekk, waaw.
Sànq ma daal di dégg ci say wax nga wax ne ba nga commencé ak léegi yàgg na, yàggul, à peine 3 mois la. Ma bëggoon a xam, Fallou, lan moo la dugg ci dugal ci milieu bi?
Bon, man sama ak sama xarit bi université leen nekkoon, def naa fa 2 ans, anglais laa doon suivre, mais après dama bàyyi dem di def restauration quoi. Ma doon liggéey comme serveur.
Liggéey naa si trois restaurants foofu. Après ma jógee foofu, affaire bi xawoon métti si côté salaire bi ak vie à Dakar bi. Te en plus dañoo passionné woon ci di créer benn entreprise loo xam ne ñun ñoo koy moomal suñu bopp. Donc du coup, puisque dañoo bëgg affaire de servir, affaire de café, defar ay affaire de bar yooyu, parce que même sama xarit moom aussi barman la woon, man aussi jaar am naa quelques notions si bar. Donc du coup ñu créer benn affaire bi. On a un projet plus grand, mais lépp loo gis si début lay commencé quoi. Ñu commencé ak les petites choses di ko gérer. En plus on est des personnes yoo xam ne on aime servir quoi, on veut toujours faire quelque chose. Donc puisque amuñu moyen bu bëri bëri bëri, on a dit pourquoi pas ñu démarrer benn affaire boo xam ne surtout nag ñu miser si loo xam ne ça nous passionne quoi. Mu nekk affaire de jaay, affaire de naan, affaire de jaay yu tàng, yu sedd. Donc du coup loolu moo tax moo ñu gën a poussé ñuy jaay, voilà.
Tey jii bi ngeen commencé liggéey bi, dafa am benn financement boo xam ne da ngeen ko recevoir wala seen propre moyen ngeen def?
Suñ propre moyen depuis ban commencé ba léegi, voilà. Lu ñu jotoon a liggéey di ko épargner, moom lañ démarré. Après defoon nañ quelques demandes pour waa DER, waa FONGIP, mais ba léegi amuñu benn retour quoi, waaw. Mais jusqu'à présent moom suñu propre moyen la ñuy doxee quoi.
Comme ni mu ko waxee rek, mu doon nag ay jeunes yoo xam ne jeunes yu ambitieux la, ndax ñoo ngi rek jël li nga xam ne moom mooy seen propre moyen pour rek créer li nga xam ne nag moom mooy seen entreprise. Comme ni mu ko waxee, ñu doon ay référence, ndax li ñu wane fii rek moo di benn liggéey bonul, liggéey boo gëm rek daal di ci nekk, mën naa wax ne nag di nga ci gagné lu bëri. Donc nag nañu fasaat fulla rek te xam bu baax fi ñu teg suñu tànk. Loolu nag doon lu am njëriñ lool. Ki nga xam ne moom mooy Fallou ak Dame ay référence leen, ñi nga xam ne ñoom ñooy jeunes yi nag war a roy ci ñoom bu baax. Waaye nag tey jii Fallou, ndax ci jaayum café baak, comme ni nga ko waxee, was bi, ataay bisaab bi, ci ngeen yem wala dafa am yeneen activités yi ngeen di def?
Pour l'instant non, ci leen yem quoi. Instant yi ci leen yem. Am nañ beneen activité, mais Dame moo ko gën a gérer quoi, affaire de sonorisation. Moom day gérer ay événements ci wàllum sonorisation, comme ñu am ay événement, ay mariage, ay affaire de politique ak yeneen ak yeneen yeneen yu yaatu yaatu yaatu. Mais man actuellement, pour l'instant, man ci lii laa concentré wu quoi, waaw, parce que amatuma beneen temps presque pour mën a gérer beneen affaire. Comme ni ma la ko waxee tout à l'heure rek, dafa laaj temps bu bëri, te boo xoolee heure bu ñuy xëy ak heure bu ñuy wàcc, parce que journée bi dafay jeex. Te pour préparer affaire yi tamit, foog ñu qu'on se lève tôt pour préparer ko quoi. Donc du nga ko mën a booleeg leneen, dañ si concentré wu totalement quoi.
Kon si guddi gi ngeen di def li ngeen di defar yëpp?
Am na yoo xam ne si guddi gi la nga koy préparer, am na yoo xam ne si suba si la nga koy préparer quoi, waaw.
Tey jii ñu daal di gis nga wax ne li nga xam ne moom mooy was tamit bokk na ci li ngeen di defar. Tey jii lu tax ngeen taamu ci was tamit?
Was bi boo fa dafa am benn recette bu ma jëlee woon ci benn restaurant bu tudd Eric Kayser. Foofu laa doon liggéey récemment, yàggul dara. Ma am benn produit bu ma fa kii, benn recette bu ma fa inspiré boo xam ne à base de jinjeer la ak citron. Et du coup boo xoolee was tamit, la même chose, noonu lay demee presque. Donc du coup ne pourquoi pas ñu def ko avec suñu manière, def ci suñu touche personnelle, buñ ko proposé client yi quoi. Te macha Allah, ñoom bëgg nañ ko bu baax aussi, waaw.
Tey jii ñu gis ne rek milieu boo dem rek am na ay risques yu ci nekk, rawatina rek ngay jaay li nga xam ne nag nit ñi dañ koy jëfandikoo, maanaam café gi dañ koy naan, was bi dañ koy naan. Ma bëggoon a xam rek jafe-jafe yi nga xam ne parfois da ngeen koy jànkonteel ci biir métier bi.
Bon, jafe-jafe bi mooy comme zone bu ñu occupé nii, bëggoon nañu zone boo parce que en plein air la, te des fois ngelaw bi daf ñuy sonal bu ñu fi yàggee, des fois day jàpp suñu yaram yi sax, day métti. Loolu moo ñu gën a sonal. Donc mu sañoon comme dañuy am benn place boo xam ne dañuy mën a couvrir, dinañ ñu permettre aussi tamit ñu gën a mën a yaatal affaire yi. Voilà, presque problème bi loolu kese la am, waaw.
Bu dee ci côté client yi, mën naa wax ne seen diggante amul benn problème?
Client yi ba léegi amagul benn reproche bu négatif ah, waaw, depuis ban commencé ba léegi, te ñoo ngi gën a yokk. Bien vrai que ban commencé noonu, après koor gi dafa ñëw, ñu demoon defoon benn arrêt un mois, mais léegi ça va quoi, ñu ngi commencé ñëwaat nànk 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 waaw.
Ma bëggoon a xam, Fallou, à part jaay café bi, yeneen projet yi nga xam ne bëgg ngeen koo taxawal.
Bëri na, bëri na, mais surtout nag si affaire bi ma doon wax ni bëgg nañ ko gën a yaatal, parce que projet bi moo nekkoon dañoo bëggoon créer benn bar à jus, man ak sama xarit bi, parce que mooy ma la wax léegi, dafa nekk lu ñuy passionné de trop, ñu di jaay affaire de naan, affaire de lekk, tout ça. Et en plus man dama doon voyager, su ma voyager dama doon dem côté sud bi, dama doon gis foofu ay mango wala ay madd yi nga xam ne dañu koy utiliser souvent, dañuy yàqu foofu di pourrir. Te donc comme que amuñu moyen boo xam ne war nañ am nañ ay matériels yu ñu ko conserver, ay chambre froide, donc Pourquoi pas ñu def benn loo xam ne dina ko mën a exploiter quoi. Donc loolu moo tax ñu amoon idée benn bar à jus, moo nekk suñu budget bi nga xam ne moom lañ bëgg. Te lii moo tax ñu taxawal lii, bëgg bu gënee avancé ñu mën a taxawal loolu quoi. Moo tax ñu defoon demande si déposer FONGIP pour mun a am benn fonds bu nécessaire, fonds bu complet pour mun koo taxawal quoi. Mais amaguñu moyen bi, donc du coup ñu commencé les petites choses di avancer quoi.
Ndax jaayum lekk bi tamit doon na lu yomb?
Non, yombul ah, yombul, yombul, parce que des fois affaire bi dox, des fois du dox, des fois affaire yi yàqu, tout ça. Voilà, des fois xam nga jaay moom, clients yi léeg-léeg ñu ñëw normal, léeg-léeg da ngay jaay am jeex sax comme tout à l'heure nga dem jëliwaat, mais léeg-léeg du dox. Donc da ngay du coup da ngay jël loolu di ko tuuraat et tout ça, waaw, xaw na am quelque.
Tey jii li nga xam ne moom mooy café bi wala was bi, ban temps la mën a durer ba nga xam ne du yàqu?
Bu dee café bi moom mënul dépasser 24 heures. Bu dépassé 24 heures dañ ko tuur, surtout bu fekkee da nga bëgg a jox client yi benn produit boo xam ne de qualité la, bëgguloo mu am benn problème. Donc 24 heures au moins lay durer, muy café bi, muy bisaab bi, muy was bi, muy lépp. Waaw, 24 heures rek la mën a durer. À part de 24 heures, bu ko xasee ba dépassé rek, dootoo ko mën a jaay.
Comme niñ ko waxee, produit mooy jaay boppam. Parfois nga gis ñenn ci jaaykat yi, mën naa wax ne anam bi nga xam ne moom la ñu jaayee café bi wala was bi sax du dal xel, maanaam set bi day xaw a des bu baax, waaye tamit produit bi boo ko ñamee sax yow doo bëgg a dellusiwaat.
Si, waaw, surtout si côté set bi, pour garder parce que clientèle, pour nga téye leen, foog nga miser aussi set bi quoi. Te voilà, côté boobu moom ça va jusqu'à présent. Gars yi dañuy ñëw ne naan waa seen fii dafa set, en plus c'est bien organisé. Dañuy def le tout ba suñu entourage fi ñuy liggéey dara du kii. Donc dañuy fexe ba miser aussi hygiène bi, ci qualité bi tamit, dafa loo xam ne day set sell ba client bu ko consommer dina amaat envie mën a ñëwaat jëndaat, voilà.
Tey jii ndax lieu bi nga xam ne tamit moom ngeen nekk, amoo leen fi benn problème?
Non, pour l'instant amuñu si benn jafe-jafe quoi. D'habitude zone la boo xam ne boo ko occupé, waa ñuy liggéey si mairie ñëw taxaw. Mais depuis ñu commencé ba léegi ay vu que aussi tamit bu ñu paree dañuy débarrassé wu, dañuy jël lépp débarrassé, yóbbu table bi, yóbbu lépp. Donc mu nekk loo xam ne nekkul lu fixe comme genre kiosque wala tabax. Donc pour l'instant waxuñu dara quoi. Mais après ak d'après lu ñu bëgg dans l'avenir, donc xam naa bu ñu commencé teg kiosque moom dinañ commencé ñëw. Dans ce cas moom foog ñu am ay fay ak yooyu yëpp yu ñu siy fekk quoi. Mais pour l'instant moom, actuellement moom amuñu benn problème quoi.
Mu mel ni nag jamono ji ñu toll, gis nañ na nag ñenn ci jeunes yi, mën naa wax ne liggéey moom kenn ñi ko am ci dëkk bi bëriwul, surtout ñi nga xam ne nag moom mooy jeunes yi. Waaye tamit ñenn ci jeunes yi, paresse dafa bëri ci ñoom lool, nangootuñu liggéey wala ñuy xeeb li nga xam ne moom mooy liggéey yi. Dañuy toog rek lépp di ko xaar ci li nga xam ne nag moom mooy état bi. Ñooñu tey lan nga leen di wax?
Bon, dëkk bi gars yi des fois ñu ngi wax lu bëri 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 jeunes yi, mais jeunes yi fi nekk vraiment ay jàmbaale. Boo demee Dakar ñu ci xam dara, gars yi presque kenn toogul, ku nekk yaa ngi jéem a xool ban moyen ngay def pour génn si. Bien vrai que nag dëkk bi bëriwul liggéey, bëriwul liggéey, mais aussi tamit liggéey boo si duggee, des fois salaire yi du baax wala dañ lay jéem a exploité. Man mi nekkoon naa ci victime, moo tax loolu ma gën a poussé ma génn ci loolu pour créer sama propre chose quoi. Mais du chaque jour da nga war a toog di xaar état quoi. Man je me suis dit que boo toogee nga xalaat, peut-être dina am benn affaire boo xam ne ça te plaît, war nga see mën a dugg, investir si, toog xaar quoi, te bañ ci yaakaar teel ci, bañ a yaakaar lu bëri. Foog ñu investir, am ci patience, jéem a xaar, parce que affaire yi tamit yombul quoi. Vraiment Sénégal affaire yi yombul, métti na trop trop trop. Mais voilà, am na ay secteurs yoo xam ne peut-être boo si investir di nga si mën a am, mu si mën a am dara, mooy tane toog bi quoi. Te patience en plus surtout quoi, parce que affaire yi foog nga am patience, foog nga am patience quoi, parce que métti na trop trop, mais foog nga am patience. Te boo amee patience, Yàlla mën na la dimbale, parce que Yàlla mooy gérer ñëpp quoi. Donc jeunes yi ay jàmbaar leen vraiment. Bien vrai que am na ñoo xam ne ñoom, voilà, Yàlla xam doy na, mais la plupart, man li ma gis la plupart, parce que yàgg naa si milieu professionnel bi, mooy jeunes yi vraiment ay jàmbaar leen quoi. Mais nag nañuy miser aussi côté entrepreneuriat bi, parce que day dox bu baax yii ay café ak yeneen ak yeneen yu sew yooyu. Gars yi da nga koy xeeb, mais vraiment am na dara quoi, voilà.
Tey jii ma bëggoon a xam rek, bu journée bi doxee ba dox, ñaata ngeen mën a wàccee ci li nga xam ne moom ngeen di jaay?
Wa parfois day varier nag lu bëri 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 bëri. En plus vu que tamit yàgguñu fi lool lool lool, mais day varier entre 13 000, 10 000, 8 000, parfois mun na wàcc wàcc ba ay 6 000, ça dépend ci journée quoi. Waaw, mais bu yéegee ba yéeg ay 13 000, 14 000 yooyu.
Tey jii ñu gis ne marchandise yu bëri dafa yokk, li nga xam ne moom mooy café bi dafa yokk, li nga xam ne tamit moom mooy suukar bi dafa yokk. Ndax loolu tamit du leen gaañ?
Si, dinañ.
Ndax yéen li ngeen di jaayee kaasu café bi, comme ni nga ko waxee rek, 50 francs la, ndax tamit di ngeen ci mën a gis seen bopp?
Waaw, affaire yi xaw na cher tuuti, surtout café bi, de même que bisaab bi, jinjeer bi xaw na yokk. Mais bon, cherché wuñu tamit bénéfice bu bëree bëri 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 tellement quoi. Bien vrai que bu marchandise yi yomboon ci lay gën si ñun, ci lay ëpp avantage. Mais bon, dañuy bëgg di proposer loo xam ne day nekk de qualité, même si buñ ci amul bénéfice bu bëri, parce que satisfaction client bi leen mettre en avant quoi. Voilà, affaire yi xaw na cher, bu wàññeeku woon nag moo ñuy gën a arrangé, ci la bénéfice bi di gën a bëri bien sûr. Mais n'empêche tamit ñu ngi siy gis suñu bopp, waaw, ñu ngi siy gis suñu bopp, même bu fekkee demewul noonu sax, waaw.
Parfois par rapport ak marchandise yi ni muy yokkee, yéen tamit doo leen di yokk li nga xam ne moom mooy produit yi ngeen di jaay?
Bon, à part Nescafé bi, ba ñuy doog commencé da nga ko doon jaay kaas, am na kaas 10 dërëm, mais actuellement à partir de 100 francs la, parce que léegi benn stick bi dafa yokk, benn 50 francs lay jar. Mais à part ça, bisaab bi ak café bi yëpp dañoo maintenir même prix bi.
Waaw. Loolu du causé ñi nga xam ne ñoom ñooy clients yi ni ñu ko doon jëndee, taux bi wàññeeku?
Waaw, dina am ñu si daw tuuti, parce que am na ñoo xam ne ñoom kaas 10 dërëm la leen tànn, leen tàmm di jënd. Bu ñu ñëwee, boo leen waxee 100 francs lay jar, am na ñoo xam ne dañ koy bàyyi. Mais am na ñoo xam ne ñoom comprendre nañ, ñi nga xam ne dañ koy consommer souvent, xam ne marché bi instant affaire bi dafa yokk. Donc boo leen waxee 100 francs, automatiquement, voilà, dañuy jënd quoi.
Mu mel ni nag ñoo ko déggandoo, moom Fallou at ki nga xam ne nag moom mooy Daam, ñu daal di nekkee fii ci route de Saly, ñuy jaay li nga xam ne nag moom mooy café, bàyyi wuñ ataay bi sa was, lépp ñoo ngi koy jaay fii, di ko jaay nag ci anam bu jaar yoon lool, macha Allah. Boo fi ñëwee rek da nga fiy gis benn set boo xam ne moo lay njëkk a attiré. Loolu nag ñu sopp ko ci lool ci ñi nga xam ne nag ñoom ñooy jaay li nga xam ne moom mooy lekk. Ñu nekk nag ay jeunes yoo xam ne jeunes yu ambitieux la, ambitieux leen, macha Allah, ndax ñoo ngi yëngu ci li nga xam ne nag moom mooy entrepreneuriat bi. Tooguñ di xaar leen rek ci kenn, ñoom dañoo jug pour ñafe seen bopp, waaye nag amal seen bopp li nga xam ne moom leen bëgg. Loolu nag dañ leen ciy jaajëfal bu baax, ñoom ñaar ñi nga xam ne moom mooy Fallou at ki nga xam ne nag moom mooy xaritam di Daam. Waaye du ma tëj benn yoon émission bi rek te waxuma leen li nga xam ne nag moom mooy seen dernier mot. Xam naa tamit ki nga xam ne moom mooy Daam, dinañ ko jox micro bi, moom tamit mu daal di si sànni tuuti rek.
Waaw, lu ñu bëggoon moom, benn affaire bi nga xam ne moom lañ gën a bëgg, moo ñu gën a yitteel actuellement, mooy am na lépp looy def dañ ci bëgg innovation, dañ ci bëgg avancement quoi. Te vraiment lépp, képp koo gis rek soxla na soutien, képp koo gis soxla na soutien. Donc ñu soxla woon nañ soutien vraiment pour gars yi nga xam ne dinañu gën a mën a, ñi nga xam ne ñooy pousser jeunes yi, ñooy jàppale jeunes yi si ñi nga xam ne dañuy entreprendre, ñu gën ñoo mën a bàyyi xel, ñu gën a mën a am benn avancement ci li ñuy def, gars yi teg ñu loxo, voilà, ñu gën ko mën a yaatal quoi, voilà.
Mu mel ni nag moom Fallou loolu la wax. Daam, da ngay daal di jug rek taxaw tuuti. Yow tamit ñu bëgg xam rek ba ngeen dalee, nga nuyu tuuti internet yi avant rek ma laaj la bi ngeen commencé liggéey bi ba léegi, lan nga ci dund lu la gën a marqué?
Bon, maa ngi nuyu ñi ñuy seetaan, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi leen di siyaar, yéen wax ni bienvenue ci kay ci coin café bi comme d'habitude. Bon, liggéey bi moom pratiquement ñun dañ koy def par amour quoi, parce que ñu ngi woon ci affaire de entrepreneuriat bien avant que ça. Te nit moom bu fekkee da ngaa tàmm liggéey, à chaque fois ci lépp loo lancé wu rek dañ ciy dem ak de façon positive. Mais vraiment buñ ko commencé ak ba léegi ñu ngi ci am satisfaction. Certes ay inconvénients aussi mënu si ñàkk, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax quoi, voilà quoi.
Comme ni ko Daam waxee sànq rek, mu wax ne ta parfois da ngeen di soxla li nga xam ne moom mooy soutien, ma bëggoon nga dugg foofu tuuti.
Waaw, xam nga bépp jeune boo xamante ni dafa commencé si tuuti day bëgg un jour viendra mu am ci li nga xamante ni moom mooy lu kawe njortam comme ñëpp. Mais xam nga fii moom da ngay demander rek, mais nag pour nga demander aussi da ngay commencer. Donc ñun commencé nañ, te ku fi ñëw di nga xam ni commencé nañ, te ñuy commencé tamit suñu propre moyen. Fi nga xamante ni aussi tamit dem nañ fa pour ñi nga xamante ni ñoo wax ni dañuy financer jeunes yi, dem nañ pour xool leen, pour wax leen ñu demande, pour demander leen aussi suñu soutien. Donc nag ñun lépp li nga xamante ni ñu ngi ko ci mën a def, ñu ngi koy def. Mais nag ñu ngi demander à chaque fois état bi ak ñi nga xamante ni ñoo fi nekkal jeunes yi ak ñi fi nekkal képp koo xamante ni dañoo bëgg a jàppale ñi nga xamante ni ñu ngi promouvoir ci yenn affaires yi comme les boissons chaudes, ñu ñëw jàpp ci. Buñ ci jàppee kat dinañ xam ne peut-être incha Allah un jour viendra amélioration dina am bu baax a baax a baax, voilà.
Mu mel ni dañ koy jaajëfal bu baax, moom mi nga xam ne nag moom mooy Dame. Tey nag ñu daal di woon seet si ki nga xam ne nag moom mooy Serigne Fallou at ki nga xam ne moom mooy Dame. Ñoom ñu nekkee fii nag ci route de Saly bi di jaay li nga xam ne moom mooy café. Comme ni ma ko waxee woon sànq rek, was, ataay, bisaab, Nescafé bi, bàyyiwuñ dara. Lépp loo xam ne rek moom mooy genre yooyu, ñoom ñooñ ci yëngu di ko jaay nag ci anam bu jaar yoon. Ñu doon jeunes yoo xam ne ay jeunes de ay référence lañu. Ku nekk kuy jeune rek war na roy ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñaar ñi. Di leen jaajëfal bu baax. Mu mel ne nag waxtaan bi am na solo lool. Ñu daal di rek wax li nga xam ne nag moom la ñu liggéeyee, waaye ba ñu commencé léegi yàggul. Fi ñu tàmbalee wax neen ko, ba ñu commencé léegi yàggul. Fi ñu bëgg a yem tamit daal di nañ koy wax. Di leen ñaanal rek Yàlla barkeel li nga xam ne nag moom mooy job bi, ba lépp rek ñu ba lépp luñ si séentu rek Yàlla def ko ñu am ko ci. Di leen jaajëfal bu baax, di wax nag ñi nga xam ne ñoom ñooy jeunes yi, ñu daal di roy si ñoom bu baax, ndax benn liggéey bonut. Bépp liggéey boo xam ne rek yaa ngi ci nekk di ci yëngatu, mën cee am looy suturloo, mën naa wax ne Yàlla dala ci jàppale bu baax. Di leen wax ne nag internetu MMD Média ni lay demee chaque jour, duñu bàyyi benn liggéey. Képp ku nekk rek fi nga nekk di fa liggéeyee, dinañ la daal di seeti fi nga nekk, daal di waxtaan ak yow ci li ngay liggéey, waaye tamit ndax am nga ci jafe-jafe wala déet, waaye tamit ndax yaa ngi ci gis sa bopp bu baax ci li ngay liggéey. Loolu duñ ko bàyyi benn yoon. Balaa may tëj rek, daal di jaajëfal ki nga xam ne nag moom mooy Khalifa Fall, moom mi ñu àndaloon si suba ba léegi. Du ma fàtte benn yoon sama réalisateur Baye Zal. Di leen wax ne way leen di abonné si seen MMD Média pour jot suñu yeneen vidéo beneen yoon ci beneen diwaan, incha Allah.